La ñuy yor. Waaw, kon amoon na njabootu gu góor, ndax ñoo ñëpp biñ leen xaymaa daanañ ko war nañoo toll si 14 ba 15 si ay leer yu góor. Waaye dañu woon ñii ñëpp jarul ngeen jël seen yaakaar di ko def si ñoom.
Dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, te bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Mbokki téléspectateurs yi, mbokki internet yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaar képp koo xam ni yaa ngi teewlu Yakhine TV, di ñaanal ñëpp jàmm. Ginnaaw loolu, ñu ngi jugee si tabaski bi tamit, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal sunu xalifa muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullah al Yaqin, di ñaanal tamit Serigne Mountakha Bachirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam si barke Cheikhul Khadim, barke Muhammad Rasulillah Abdul Yaqin. Waaw, tey nag seen émission dañoo bëgg a def spécial si njabootu Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin, li ko tàmbalee si njaboot gi njëkk ji mu am ak njaboot gi jigéen ji mu fi bàyyi. Képp koo xam ne rek bëgg nga see xam dara, da ñuy suivre à travers Yakhine TV. Kon nag ñu fas yéene feggool jëmm ji di Serigne Mor Ba, yor kàddu kër gi, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko sunu borom, yàggal ko sunu kanam si barke Mouhamad Rasulullah Abdullah Yaqin. Seen Mor, ñu ngi lay siyaar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu di indi lenn ci jëmm ju tedd ji, Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sayyidil alamina turan. Yàlla nañ ko sama borom doole fayal ngeen gi pay àdduna ak alaxira, defal ko njabootam ku tedd gi, defal ko sahabatul kiram, waaye defal ko tamit Abdul Xadim si Ahmadou Bamba Xadim Rasul alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim, defal ko Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahim Fall xalilullahi babul muridin. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ñaan sama borom gën ko bàyyi sunu kanam te dëgëral ko bu baax, moom mi nga xam tey moo toog si bopp yoon wi. Yàlla na ko sama borom doole sàmm, Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. Waaye noonu lañ ko ñaanalee sëriñ Amdi Modou Mbende Fall mi toog tey si jotaayu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall. Noonu lañ ko ñaanale tamit sunu kilifa di sunu lépp àdduna ak alaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sayyidil alamina turan. Yàlla nañ ko sama borom doole sàmmal bu baax, moom soxna si sa sama borom doole tawfiixam. Kon dellusiwaat nañu si Yakhine TV, fas yéene indi nag lenn loo xam ni lu am solo la, muy njabootu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak, ñi nga xam ni ñoom la fi bàyyi woon ak ñi nga xam ni lu jiitu muy wuyu ji boromam jiitu nañu. Incha Allah dina am ay xët yu am solo yu ñu ci indi, ndax ñu bëri jàpp nañ ni lim fi bàyyi bëriwul. Ñu bëri jàpp nañ ni mennum soxna Saybata rek moo fi nekk, wala ab soxna Salmaan rakkam, wala soxna Bintu Suqra, te fekk sa borom defoon na ko njabootoon la. Yooyu yëpp incha Allah si leeram yi nga xam ni ay góor lañu, ñu si des tamit ay soxna, ñoom ñëpp nañ ci indi ay leeral yu am solo. Bu ko defee àdduna ak yoonu murid gi yëpp ak mboolem lislaam gi mën see jànge, gën see gën a dollewaat jànge si jëmm ju tedd ji.
Ah, macha Allah, Serigne Mor, si kàddu yi, di la ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay si jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Si question bi ni bëgg a njëkk muy lënti xale seen xel yi, ñun ñëpp chaque jour ñi di ma ko laaj, Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, ñu bari dañ naan ndax am na doom bu góor, ak doom bu góor yi mu jot a am, yu góor yi mu jot a am, nan lan fekkantee jamono si ginnaawam ak seen dund. Loolu leen bëggoon a am nga leeral ko mbokku internet yi, mbokku téléspectateur.
Yaram yu góor ku tedd ki bàyyi woon na ko fi, Ndax amoon na juróom-benn maam Cheikh Ibrahima Fall, juróom-benn Cheikh Ibra, borom barab bi amoon na ko. Ña topp sa ñooñu ay maamam la leen duppee. Amoon na Xaasim Aydara, amoon na Kilaab Aydara, amoon na Abdou Manaaf Aydara, amoon na Xusay Aydara, amoon na Murata Aydara, amoon na Abdou Mohaymin Aydara, amoon na Abdou Latif Aydara. Waaw, ñi ñëpp ay njabootam lañu woon. Waaye la mu waxoon àdduna nii: duma fi bàyyi ay góor, ay jigéen laa fi bàyyi, waaye lañu doon doon jigéen, taxawaayu góor la ñuy yor. Waaw, kon amoon na njabootu gu góor, ndax ñoo ñëpp biñ leen xaymaa daanañ ko war nañoo toll si 14 ba 15 si ay leer yu góor. Waaye dañu woon ñii ñëpp jarul ngeen jël seen yaakaar di ko def si ñoom. Moo tax tey jii àdduna gisul leeram gu góor. Ki ko njëkk a wutu nag 1913 la gën a jamono, muy soxna Maguette Aydara radiyallahu anha. Moom la borom barab bi njëkk a gis si leer, ñu duppee ko sunu maam ji tedd ja di soxna Seynabu Njaay. Waaw, kon nag mboolem yoonu murit ak lislaam gi yëpp nañ maase xam ni borom barab bii di Muhammadul Mahdi yu Abdullahi al Yaqin amoon na ay leer yu góor, waaye dañu woon ñii ñëpp kenn du fi toog, ndax nee na yoonam wu njëkk la wax Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara, nee na bàyyi fa woon ay góor, ay jigéen la fa bàyyi woon ginnaawam. Mu ni sama yoon wi tamit kazalika ay jigéen ñoo may wuutu, waaye la ñu doon doon jigéen, taxawaayu góor la ñuy yor.
Macha Allah, si leeral yi ak tënk yi, macha Allah, sant Yàlla bu baax. Kon gars yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngeen ko gisee si leer yi ngeen doon laajte, muy leer yi góor yi li si juróom-benn yëpp Cheikh Ibrahima Fall lañ leen tuddee. Kon nag bi ñu bëgg a laajte waat muy soxna Maguette Abdou Aïdara, dafa nekk jëm joo xam ne ñu bëri ñu xam na ni moo ko njëkk a wuutu si kilaafa gi. Loolu mën a waxtaanal si jëmm jooju muy soxna Maguette Abdou Aïdara.
Soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha, Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu daan na wax ni moom lañ fi dese si ndey, ndax 1924 lañ ko njëkkoon a jébbal sëñ bu mag bi. Sëñ Tuubaa daa laaj ndax dal na alxuraan, ñu ne ko dalagul alxuraan, mu ne nañ ko yóbbu dalal ko alxuraan ba noppi. Ginnaaw bi muy dal alxuraan ak bi nga xam ne mi ngi war a matal si la sëriñ bi ñibbi àjjana. Ginnaaw bi ñu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw Cheikh Ibrahima ñu jox ko sëñ Masamba, si la am soxna Bintu Masamba ak soxna Assu Masamba. Ginnaaw bi nag ñu jox ko sëriñ Cheikh Atta mu borom saam, si la taawloo sëñ Maam Balla Mbàkke ak rakkam yu tedd yi, muy soxna Ndey Atta Mbàkke, soxna Maam Mbuba Mbàkke ak tey kii di xalifaam di sëriñ Cheikh Atta Mbàkke. Yàlla na sama borom dolli ko dëgëral. Kon 1913 la soxna Maguette gën a jamono si njuuy beey bi borom barab bi jógee ñaxib jaar kër Baaba Alima, foofu la fekkoon waajuram wu jigéen ñu koy wax soxna Tabara Siise. Soxna Tabara Siise, soxna Ñabas Juuf moo ko jur. Soxna Ñabas Juuf daan na jël ay haddiyaam di ko jox Serigne Cheikh Thioro Mbaye, mu di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa Sannoosi. Loolu lañ ko mere woon bu dóor ko ba damm faar bi. Bi borom barab bi ñëwee kër Baaba Alima daal ni si am murit la bëgg a yendu, dañu ko tey sa kenn dal narul neex, ndax mu dëkk bi li muy rëy rëy kenn fi murit te dañ koo ber. Waaye ku tedd ki bi mu ñëwee ba jëmmoonteeg moom dana ko da nga doon jaay waaye jarle nga. Waaw, booba nag soxna Tabara si saayir mi ngi nekk lu ndaw, waaye fa mu taxaw ni sama borom xamal na ma ni sama leer gi mooy njëkk a gis si kaw suuf si kii lay bàyyi ko, muy soxna Tabara Cissé. Kon si la jàll Ndande Fall 1893, daal di jëmmanteeg Cheikh Ibra si 1893. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba 1913 nag, si la taawam bu tedd bi soxna Maguette nag daal di gën a jamono, mu daal di yónnee si Cheikh Ibra ne nañ ko ko wax. Keroog bi ñu ñëwee di ko wax Cheikh Ibra, daa fekk boobu mi ngi tëdd si njoowaan, waaye bi ñu ko wax xabaar bi dañuy bërët jóg, daal di fuddut, daal di ah bisimilah jàmm, naka malaayka dina am doom, ah Yàlla xarale. Daañu nañ ko tuddee suñu ndey soxna Seynabou Ndiaye, waaye nañ ko warmaal di ko wax soxna Maguette.
Macha Allah, macha Allah, fa tabaarakallaahu, si jëmm jooju di soxna Maguette Abdou Aïdara, Comme ni nga ko waxee rek, soxna Seynabou Ndiaye, waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko Mouhamadou Rasoulé Abdoulaye Yaqin tuddee. Kon nag bu ñu duggee si njaboot gi ginnaaw soxna Maguette ab Aïdara, mooy ñu bëggoon nga leeral njaboot gi jigéen bi mu bàyyi ñi topp si soxna Maguette ak ñi fi nekk seen dund tuuti.
Kon ginnaaw soxna Maguette radiyallahu anha, sama borom gën a dolli leeram bu baax a baax a baax. Maa ngi fàttali ni ku amoon taxawaay la, ndax bi fi waajur mu tëdd bi bàyyi ko 1943 ba 2003 moo téye xilaafa ji. Moom soxna Maguette moo téye lépp, ne dañ maa téyeloo, waaye sama rakk ju tedd ji di soxna Saybata dañ koo liggéeyloo. Kon moom dañ koo sàmmloo woon. Ginnaaw jëmmam ju tedd ji nag, amoon na tamit ku ñuy wax soxna Maguette Suqra. Kon borom barab bi am na ñaari soxna Maguette, kooku ñu ngi ko denc ngàcc. Ginnaaw soxna Maguette Suqra, am na ku ñuy wax soxna Ngoos Aydara, moo jur soxna ma Ami Aydara ak sëñ Nazir ak sëñ Nourou. Ginnaaw soxna Ngoos, mu am nag doom ji tedd ji di tey di xalifaam di soxna Saybata Aydara, nga xam ne ñu ngi ko duppee Saybatal Amdi di Abdul Muttalib. Ki ñu ko duppee góor la, yàlla na fi doole yàgg bu baax moom soxna Saybata. Waaye am tamit rakk ju ñuy wax soxna Salmaan Aydara. Soxna Salmaan ñu ngi ko duppee Salmaan al Farisi, saabu bu mag boobu nga xam ne mi ngi bàyyi ko woon Perse, nga xam ne si pas-pasam jaar na fu nekk ba fekk ci Muhammad Rasulullah si yoon wu njëkk ba si Madinatu Munawwaratu, si la jaayanteeg moom jébbalu, amoon taxawaay bu am solo si lislaam, muy Salmaan al Farisi, moom lañ duppee soxna Salmaan Aydara. Waaye amoon na tamit soxna Xubba Aydara, ñu ngi koy moom lañ duppee Masjidul Xubba bi nekk Makka, nga xam ne fa la daan wéetale boromam. Tey jii képp ku dem Makka di nga dem Masjidul Xubba, moom lañ duppee soxna Ubba Aydara radiyallahu anha. Nekkoon tamit jàmbaar joo xam ni taxawaayam si waajuram wu tedd bi amu si ab moom soxna Ubba. Màggal gi li muy rëy rëy rëy, moom soxna Ubba moo njëkk a def togg loolu ñuy wax ay tufe, moo ko njëkk a togg indi ko fii si barab bi di ko séddale. Ba tey jii waa këram, njabootam, yàlla na sama borom dool leen a dëgëral, muy sëñ Omar Ñang, soxna Bintu Ñang, soxna Salmaan Ñang, ñoom ñëpp ak Cheikh Abdou, yàlla na sama borom dool leen a taxawu. Tey jii la seen waajur wa defoon yokk nañ ko ba mu jéggi dayoo lool. Kon soxna Ubba nekkoon na koo xam ni bàyyam bi dong la doon noyyi, tegu ci siraatal mustaqima, jël njabootam yëpp tam jëmbat leen si loolu. Yàlla nañ ko sama borom doole fayal. Tey jii mi ngi si ginnaaw baayam, yàlla na sama borom dolli leeram bu baax. Amoon na tamit soxna Bintu Kubra, soxna Bintu Kubra Aydara radiyallahu anha, moom it mi ngi si biir, mi ngi si ginnaaw. Yàlla na ko sama borom dolli ay ngërëm. Su mu saana tàng danaan sama loxo bi mi ngi aras, loxo ndijoor bi, loxo càmmiñ bi mi ngi kursi yu, waaw, day bàgg. Moom bi nga xamee ni soxna Saybata toog na, borom barab bi moo ko feeñoo ni ko demal nga toog si wetam. Bi mu ñëwee Thiès, dëkk na ak magam ji 7 at doog wuy ji boromam, moom soxna Bintu Kubra. Soxna Bintu Kubra tamit lu borom barab bi daan yónnee si soxna Maguette Aydara, si soxna Bintu Kubra la ko daan jaare. Waaw, bu ñëwee ne ko kat sama bàyyi nee na nangam ak nangam, te nam ko waxee tegtal yam ko jox, loolu la soxna Maguette di gis. Waaw, kon yàlla sama borom dolli leeram bu baax, soxna Bintu Kubra Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al yaqin. Waaye amoon na tamit soxna Bintu Suqra, tey jii moo nekk mi ngi fële Malika, di seen rakk ñoom ñëpp, mate ko sëkk, di doomu ko tedd ki. Moom it yàlla na ko sama borom doole dëgëral te bàyyi ko suñu kanam, ndax ñoom ñëpp benn bopp lañu, te seen waajur wi dong la ñu noyyee, seen waajur lañu yaakaar àdduna ak alaaxira. Borom barab bi tamit amoon na ku ñuy wax soxna Atikatu, amoon na tamit ku ñuy wax soxna Sukaynatu, amoon na ku ñuy wax soxna Maam Hawa, kooku soxna Jorloo moo ko jur. Amoon na soxna Aminatu Kubra, amoon na tamit soxna Aminatu Suqra, amoon na tamit ku ñuy wax soxna Sukaynatu. Ndax soxna Ubba mii ma lay wax, soxna Ubba Aydara, amoon na ñaari mag, waaye dañoo teel a dem. Boobu waajuram wu tedd ba da daan def lu mu am rek mu dem.
Bi soxna Ubba gane jamono nag, ba borom barab bi ñëw ba uuf ko, daal ni segam moos dina dem ba yor waaj ba yor yaayam. Te noonu ko waxee woon noonu la demee. Dem na ba uuf waajuram wu jigéen, ba waajuram wu jigéen bi dem, mu doog say topp. Yàlla na ko sama borom dolli ay leer bu baax. Waaw, amoon na tamit soxna Faatumata Bintu, mooy caatam. Soxna Faatumata Bintu mi ngi féete woon caytu. Waaw, kon bi ñu xoolee ay leeram yu jigéen toll nañ si 19, 19. Bi ñu xoolee ay leeram yu góor war nañoo toll si 14. Bu ko defee boo leen boolee day doon 33 baqiyaat saalihaat, muy ay leeram yi nga xam ne jot na leen la xam. Waaw, kon yii nga xam ne moo nekk si muy juróom-ñaar yi nga xam ne moom la ñu wane, ñoom ñoo fi bàyyi seen nataal, waaye ñi si des amuñu ay nataal. Tàmbalee nag si soxna Maguette Abdou Aydara, bàyyiwu fi nataal. Soxna Maguette Suqra noonu, soxna Atikatu, soxna Sukaynatu, soxna Aminatu Kubra, soxna Aminatu Suqra, ñoom ñëpp tey kenn gisul seen nataal, ndax bi ñuy dem boo fekk na ñu nekk tout tànk. Waaw, kon nag yàlla na sama borom dolli seeni leer bu baax te yeesal ngërëm la gën lu màgg si seen kaw. Ñooñu nga xam ni li borom barab bi waxoon ni ay jigéen nañu doon, waaye nag taxawaayu góor la ñu yor. Te Mouhamadou Abdoulaye Yaqin waxoon na ni mbooleem samay doom yépp seen cosaan du àdduna. Nee na seen cosaan si keppaar yàlla la, te keppaar yàlla mooy àjjana. Taawam bu tedd bii di soxna Maguette foofu la ko laxasoo. Nee na damaa gis sama baay si biir àjjana, ma laxasu ko, mu indi ma daaru duniyaa, ma far doon ab taawam.
Ah, macha Allah, fa tabaarakallaa, si leeral yi ni ngeen ko déggee rek, mooy ni mu ko waxee, macha Allah, amul lenn loo xam ni dañ ko si yokkaat. Ah, lu dul soxna Salman, damay gis ni soxna Saybata it bu jotee ak yenn kii moom day ñëw jaar fa ñu saafonte, cofeel giy dox seen diggante. Loolu maam àll gi may jëlal sax mënuma koo wax. Kon nag loolu noo ko mën a leeralee mbokk taalibe yi, ñaar ñooñu, ñaari jëmm yooyu?
Sa borom dafa def ñu bokk benn wajur wu góor. Borom barab bi da leen a waxoon ni du yàgg yàgg yéen ñi ba ngeen gis seen ndijaay, doo leen gis, doo leen gis ndijaay, doo leen gis maam, doo leen gis bàjjan. Daan ni yéen yéenay seen i mbokki bopp. Boobu la leen boole ay doomam, mu ni yéen yéenay seen i mbokki bopp. Moo tax ñoom it bi ñu ko gisatul ñu doon seen i mbokki bopp. Waaw, soppante lool, te kenn du si jàppee sa morom ni kii sama doom baay la, la nga koy jàppee sama kilifa la. Soxna Maguette Aïdara mu jiitu woon ñoom ñëpp, ku mu sànna teew si kanam ci suuf ngay toog di ko xoolee waaj seen waajur wu tedd bi. Moom it mu am yërmande, am ñeewante si ñoom lool. Soxna Saybata di nga dégg ni mu ni fu mu mës a dugg wala soxna Salmaan, soxna Maguette moo ko fa dugal. Waaw, toppante toppante bu rafet, bëggante lool, yéenante lool. Moo tax tey jii soxna si bu fa demee ak li soxna Maguette di soxna Salmaan di mage mage mage, bu yëgee ni soxna Saybata taxaw si buntu kër gi, amatul sago, ndax bàyyam lay gis. Waaw, soxna Saybata tam noonu la ko bëggee, ndax ñoom ñëpp benn bopp lañu. Te li borom barab bi wax ni mboolem samay doom ku si nekk la ma soob si yow laa def si yow. Waaw, kon nag yàlla na sama borom dool leen a yàggal sunu kanam, muy soxna Saybata Aydara ak rakkam yu tedd yi di soxna Salmaan Aydara ak soxna Bintu Suqra Aydara, ñu gunge ñu ba si kanam ak kanam ak kanam. Naal yi nga xam tam am nañ ko ngir liggéeyal seen waajur wu tedd bi, yàlla na sama borom àggale lépp. Ndax saa su nekk nag bëtam mi ngi si ñoom. Maa ngi lay xamal ni saa bu ñu waatee nii ba tudd seen baay rek, ku tedd ki taxaw na. Waaw, kon nag yàlla na sama borom sàmm leen, ah, ngeen gi sàmm àdduna ak alaxira.
Ginnaaw bi ñu leeralee njabootu Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin, di santaat bu baax, di ñaanal xalif bi muy soxna Saybata Aydara yàgg fi lool te ànd ak wér si barke waajuram bu góor muy Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin. Kon nag mbokk internet yi, ñi ngi woon si njabootu Muhammad Rasulillah Abdullah al Yaqin, moom lañ doon leeral tey. Kon xam naa si Mor da ngay tàggatoo rek, nga baal ma àq si it bi ñu jógee muy tabaski bi barki dem ak Njaay.
Waaw, ñu ngi leen di balu àq tey balu ñëpp àq. Xanaa di indi leeral rek ni si juróom-benn Cheikh Ibra yi nga xam ne borom barab bi amoon na ko, am na si kenn ku ñuy wax Cheikh Fatou, moom la ko tedd ki yëkkati woon jox ko Cheikh Moustapha al Karim.
Sëñ Modou Moustapha borom barab bi yëkkati woon na kenn si juróom benn Cheikh Ibra yi, yëkkati jox ko. Kooku ñu ngi ko denc tey Taïf. Waaye dafa wax sëñ Modou Moustapha ne ko jox naa la sama doom, waaye ëllëg bis penc boo dekkee ci kanam sëñ Bamba nag ma delluwaat sama doom. Sëñ Kilaab Aydara, soxna Fatou Gaye mooy waajuram bu jigéen. Soxna Fatou Gaye moo jur soxna Salmaan Aydara, moo mujj ko tedd ki ginnaaw. Amoon nañ ci moom yaakaar lool. Ba mu tàmbali woon di am ay njëbbal, dogal bi daal di egsi. Kon la mu waxoon lépp àdduna teg na si bët ne du yàgg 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 ba benn leeram bu góor di ko mujj. La mu waxoon ay jigéen laa fi bàyyi, waaye nag kat lañu doon doon jigéen, taxawaayu góor lañu yor. Kon nag ñu ngi balu àq ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ bàyyi ko, di ñaan sama borom gën ñoo defal tawféex ba li nga xam am nañ ko yéene jàllale ko ci Yakhine TV jëm ci mbiru borom barab bi, Yàlla defal ñu kattan gi, ndax lañ ci jublu lépp du lenn nag lu dul ñëpp jariñu. Ku dégg di nga ñëw, ku ñëw di nga jariñu àdduna ak alaxira. Waaw, te moom day yërmande. Nee ni may dimbalee waa àdduna noonu laay dimbalee waa barsàq. Dafa sakkan. Yaa ayyuha naas fatlubu ani maa tuhibbuna li anfusikum fii daare ñi la borom barab bi wax. Yéen mboolem nit ñëpp ñëw leen ngeen sàkku sama jëmm ji li ngeen bëggal seen bopp àdduna ak alaxira. Kon du Thiès dong, du Sénégal dong, du yoonu murid rek, ñëpp la fi nekkal. Ndax sama borom dafa yëkkati lépp jox ko li anna hazal baladi wa baladun xayru haza li rabbi wa huwa yuxtiini kulluhum. Nee na réew mi, borom barab bi nee na réew mi di Sénégal, ay waxam la. Nee na réew mi di Sénégal ak réew beneen réew bu dul Sénégal ñeel na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye sama borom yëkkati na mbooleem réew yëpp jox ma ko, comme ni mu yëkkatee mbooleem nit ñëpp jox ma ko.
Macha Allah, sëñ Mor, comme kàddu yi xam naa foofu la ñuy tënkee émission bi ba beneen yoon si kàttanu suñu borom. Di profité di ko jox seen xaar ñang. Tey suba daf ma woo ni maa ngi suivre émission yi, bañ ko ba toogee déggul sax ay émission, damay woo ni ma kat ah foo leen toll, ndax dañ leen di bàyyi xel ak ay yeneen moroomam yoo xam ne xamuñu leen tamit. Waa bitim réew tamit gis nañu ni ngeen di seetaanee émission Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine, ñu koy amee fii si Yakhine TV. Kon nag dañuy sàkku ngeen di fexe di abonné, di partager, ndax gis nañu abonné yi macha Allah fi milieu bi mu toll, macha Allah lim bi macha Allah, wax dëgg Yàlla. Kon day leen gën a yokk am abonné ak j'aime yi. Yàlla na Yàlla defal tawféex, ñu yàgg koo teewee, yàgg koo yaatal si barke Cheikhul Khadim, barke Mame Cheikh Ibrahima Fall, barke Mouhamadou Rasoulillah Abdoulaye Yakhine. Soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasoulillah Abdoulaye Yakhine, Yàlla na fi yàgg lool tànde wér. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
مغلاق باب نغمتي سبب كل نزم وسلما يا زمدي على النبي محمد وآله والأمة وكل ذي تراسم يا ذا البقاء والخدم مني تقبل خدمي وانظر لذات خدمي بها منير الرقمي ذاك خيار العربي ذاك منير العربي لقد بئرت النبي طبيبا لزقمي على باب الهدى نعم دام علينا ذا أجر ما إلى باب ولا الكرم وظالم على الرمي ساك المكين والمتين ساك المجير والقمي بساسنا وترمي ساك الوحيد والمجيد وهو المبار وأيد من بتقامة يقول إلى الجنان منعمي سلم وسلم يا خادر على سراجك المنير هو البشير والنذير بني خمي ونعمي ساك الرسول العزيز وذاك البراءة وذاك الفظاعة ساك الرسول المنعمي سلم سلم مدى يا من كفاني كم مدى على بهي أحمد وليكن بن أمي لجمل الزاهري وباطن بزاهري يا ما.